Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara. Vidéo bi nag maa ngi koy def ànd ak naqar ak métit ci Wally Seck ak fameem ak awakaam boobu. Góor jigéen moom, képp ku koy jàppale rek góor jigéen nga ni moom, ndax góor jigéen dafa am ñaar, dafa am boo xam ne façon la ci colin wala ngay sëy góor ni yow. Ñaar yépp xeet la ci xeetu góor jigéen. Wally Seck, da nga fi nekk Sénégal, nekk fi ak ay say nawle, kenn mosu cee tudd sa papa. Wëy na ba nar à la traité ci wëy te kenn mosu ko tudd góor jigéen. Góor jigéen nag, boo jëfee jëfu góor jigéen, danañ la accuser ne la góor jigéen. Bu dee da ngay bañ ku la wax góor jigéen, man ci ñi la wax góor jigéen ci laa bokk. Sa avocat boobu nag, damaa bëgg nga yónnee ma ko, ma confirmer ne man maa ko wax ni ko imam bi waxee, nga boole ma ci ñi ngi koy yónnee, nga xam ne kaso gi dana fees ak imam. Man ci laa bokk. Ndax yow mënoo def li ngay def, ñuy xaar nga jéggalu sénégalais yi, ngay jël ku toll ni imam ak symbole bi mu doon ci l'islam ak niñ ko fonkee, muy taxaw ci kanamu jullit ñi di leen jiite, ku génn àdduna mu jullee la, waxtu julli yi mu di ko jiite, di taxaw ci ngénte yi di tudd, ba noppi nga nar ko suufeel. Ñun ñu toog mel ni defoo dara. Dañoo bëgg nga arrêté si yii ngeen di def, yow ak sa papa ak képp ku lay jàppale. Na ngeen xam ne bés a ngi ñëw, danañ leen tiim, jullee leen, dugal leen ci biir bàmmeel, te imaam a koy def. Ngeen baal ma nag, lii may wax dafa maa ngi koy waxee ak doole, waxuma ko ak dal. C'est parce que Wally Seck dafa bëgg a yab nit ñi. Arrêté leen seen conneries yi ngay def. Su ngeen ko arrêté wul, la lay dal mu ngi ñëw. Saa ay moromu musicien ñoo nekk Sénégal, soo colee colinu góor jigéen, danañ la wax ne la góor jigéen nga ci col. Sa wayjur waa nu mu tuddati, Thione Seck, dañ doon xaar mu génn jéggalu sénégalais yi ne bu beneen yoonee lu ni mel du amati. Su boobaa ñu mën a xam ne kat responsable la. Waaye bu demee ba génn saaga ma, saaga waale kuy sénégalais, waxoo ñu dara lu dul ko am góor doomam bu jigéen na ko booleeg Wally mu yóbbu ko sali. Loolu saaga la ci képp ku am doom ju jigéen Sénégal. Sa doom moo sol solinu góor jigéen, ñu ne ko nii nga soloo colinu góor jigéen la. Waxuñu ne dañ kaa bett góor, na bàyyi colinu góor jigéenam. Def na ko benn yoon, pardonné nañ ko, mooy ci saag bi. Mu defaat ko, sol yëre bi, ñu pardonné ko. Mu defaat ko, ñu di ko wax, ñuy xaar mu génn jéggalu, jéggalu bi gën a rëy, muy menacé imaam yi. Damaa bëgg maa la wax fukki góor jigéen ba xam ndax danga ma porter plainte wala doo ma porter plainte. Yéen lii c'est trop nag. Yéen kan ngeen yëpp? Yow ak ku la ciy jàppale, jël nañ Yàlla ratax ko ci seen kaw, jël kàttanu Yàlla ratax ko ci seen kaw. Te bu ngeen deful attention, fii ngay jaaree fay ba faw. Lu la fay lu yomb, imam bii ngay attaqué la. Kon continuer sa carrière te bàyyi imam bi tranquille. Soo ko attaqué, man de Yàlla nañ jàpp imam bi, ñu xool ba xam ndax duñ ma jàpp, ndax danaa wax fukki lu imam bi wax ba xam ndax danañ ma jàpp wala duñ ma jàpp. Maa ngi ñaan képp kuy sénégalais te gëm Yàlla, gëm yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di bañ mbon, génnal def vidéo. Wally Seck ak ñi ànd ak moom yëpp arrêté li ñuy def. Sama vidéo bi nag mënoon naa bañ a am, c'est parce que bu ngeen attaqué wutoon imam bi, duma ko def. Ngeen baal ma nag, maa ngi jéggalu, waxeewuma sago, dama mer te meral Yàlla. Wasalaam.